Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Waxuñu sax ci wàllu tër yi, waxuñu ci wàllu moyen yi, waxuñu ci yooyu, waaye xasida benn bayit bu ci nekk, lettre yi ko composé, muy xuruuf yi ko composé, araf bu ci nekk magasin la. Léegi nag jëlal rek genn xasida, kon nga xam ne magasin la bu xaju ci àdduna ak alaaxira. Te borom moo ko bind, borom moo ne isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mun nan tuuda u sàkka xarfa. Ne isa katabtu, su ma dee bind man Xaadimu Rasuul, aw xaratu wala may jàng xarfa, benn araf bu ma bind wala ma jàng ko, xustu mun nan, Yàlla fay ci saa si xéewal. Du ma fay par téere, du ma fay par bëyit, Yàlla du ma fayee par bëyit, fayu may téere. Dafa àgg ci man ne ma nañ def nenn araf wu rëdd rek laaj ma ma fay la, nga soog a jàll ci yi ci def. Nee na ñu ne ko pay googu bari na, foo koy denc, da nga koy xaari ëllëg wala dara? Mu ne déedéet, tout danga sàkk xarfa, dégg naa ko araf yi, man mi ko bind ak yow mi ko jàng ñoo ci bokk yam, booy jàng di am li ma ci am. Xam nga loolu moo ko bind, du wax juñ lay nett naa dégg naa ci diw. Boo demee ci Minanu Baaxil Xadim fi mujizaati raaxil maqdum, ca la ko bind. Dégg nga, mu mel ni kon xasida yi benn araf boo ci jàppoon bu nekk def ko sa dund képp, araf laa wax de, mu ngi mel ni nga ne bismil ilaahi yem fa, loolu sax ñetti araf la, juróom baawu bismi jooju rek nee na boo ci saxoon suñ borom defal la li nga bëgg. Waxuma la nag nga sax ci jàng xasaayid yu bari. Xasaayid yi am nañu ba tolloog saxaabatu rasul yi daraja, waaye nag moo ko bind, moo ne ij al xasaayid yi ka asyaasi rijaal. Dégg ngeen histoire Seydina Omar Ibnu Xattaab, dégg ngeen jaaseem bi lim def ci lislaam, dégg ngeen Xaalid Ibnu Walid lim def ci lislaam ci jaaseem bi, dégg ngeen Seydina Ali lim def ci jaase ci lislaam. Boo demee ci xasida ayatul kursi yi, fa la wax ne ij al xasaayid yi, ijal nag yéen ñi jàng mooy impératif ci arab boobu, ka asyaaf rijaal, jox uruf yi mu yem ak jaasi yi saxaaba ya, góor ya. Ñu ne ko yan góor? Mu ne xat haajaru wa nasaru yaazal jalaal. Ñu ne ko mbaadu góor Yàlla yi doon tasawuf ginnaaw? Mu ne waxuma ñooñ de, muhajiriina ak lansaar laa wax, xat haajaru wa nasaru, ña gàddaayoon ànd ak Rasulullah, nettali ne ngeen gàddaay gi ak coono yi ci am, ak ña nga xamante ne ñoo leen teeru woon, séddoog ñoom seeni kër, séddoog ñoom seeni alal, séddoog ñoom seeni soxna, ba lislaam ak si fii tey, pionniers yu jëkk yooyu, ñeene ñoo jàngkati xasida yi ñooy. Sëñ Moustapha Sy daje na ak moom ci buntu kër Sëriñ Saliou, mu génn ci Sëriñ Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér. Ma ànd ak kenn ci doomu Sëriñ Mor Mbay Cissé yi, mu ne ko kii de ku bëgg xasida la. Sëñ Moustapha Sy taxaw na ma xam nga baatu ñàcca la? Ma ne ko déet, ñàccal dama koy dégg waaye xaw ma ko. Mu ne ma Sëriñ Tuubaa ko waxoon sama baay sëñ Malick Basin Sy. Moo ko ne Malick xam nga ñàcca la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu buur xaree ba dàq, xàmmee ni ñu gënoon a jàmbaare ci xare ba, ñooñu su dàqee la mu nangoo ci noonam daf koy dajale di leen ci neexal, loolu mooy ñàccal. Loolu nag amel naa ko kuy jàng sama xasida yi bés pénc, moo ko wax de. Bu ko defee ne xasida Alxuraan la, ndax baatu xasida wax naa ne toujours baatu xasida boo ko bindee rek, baat bi ci boppam rek dafa ëmb Alxuraan lépp, ndax Alxuraan 60 isib la, di 100 saar ak 14. Valeur numérique bu xasida lool la. Boo jëlee saat bi teg ko ne muy 60, saat 60 la ci valeur numérique bu arabe, saat 60 la, mooy 60 isib yi Alxuraan. Mu des lan? Xaaf ak yaa ak deel. Xaaf 100, yaa 10, deel 4, muy 114 ak 60 isib mooy baatu xasida. Waaw, moo tax ku lay wax naan la Waaw, da waaye xasida yi moom alxuraan dafa xamul rek li muy wax. Waaye xasida mooy alxuraan, alxuraan mooy xasida. Waaw, bu ko defee nag xasida yi am na ci xasaayid yoo xamante ni yii sëriñ bi bind na ko, waaye gis nga ba mu ko bindee am na ci bëyit yoo xam ne suñu borom da ko ne far ko gaaw, dindil dindil ba mu set. Nee na ma laaj suñu borom ne ko ndax sañ naa xam lu tax, mu ne ma bayit wi fekk mu ngi ci kaw àdduna ku faatu dama jël, te man maa wax la am la am na jahannama minal jinnati wan naasi ajmain, safara xës naa ko dig li ma koy dig ba noppi, te faw mu am ko. Te bayit wi waxul ko jàng de, dana mi fekk mu ngi ci kaw suuf bayit wi ñu def ko ci këyit wàcc ko ci kaw suuf. Waaw, man sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ngi ci dëgg, nee na ma ci làmmiñam Sëriñ Tuubaa feeñu na ma di wax ma bayit woo xam ne nee na ma ku faatu, nee na ma Sëriñ Tuubaa ma ko wax de, moo ko wax, nee na ma ku faatu buñ la nee diw faatu na rek soo waxee bayit wi du gis lu mu ragal ba bis pénc, jarul sax ngay koy ñaanal, nañ ne diw faatu na rek nga wax ko, man moo ma ko wax. Waaw waaw.
Yéen a mën a jula.
Ah ah.
Gaa yi jula lañ de.
Waaw.
Jula ngeen de.
Ndax xasida gi ñuy wax nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal xummadi salaatu zil arshi al azimi samadi. Gis nga ni mu gàtte, xolu alxuraan la Sëñ Tuubaa jël way ko noonu. Kooku moom fi mu ne nii mooy bombe atomique, su xasee tàkk dara dootul taxaw. Nga ni ko gàtt noonu nafaani yàlla baax na sax bi nga xamante ne bi ñu baree bare bare yàlla xiiru leen ci ndax doole ji mu am, ndax naxbudu mooy xolu alxuraan. Naxbudu iyaaka ji sax bokku ci, naxbudu mooy xolu alxuraan. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu war maa jaamu. Kon bu nit ñi maasee ne yàlla naxbudu ñu ngi lay jaamu, contrat bi jeex na. Da ngeen a jàng xasida Mawaahibu, ma am lu ma yëg. Man duma ko miin mukk, duma ko miin mukk, ndax fi mu nekk nii boo déggee tur wi rek maa ngi koy wax sëñ Kebe mi, ma naan ko lii daal neex na neex goo xam ne daal doy na kéemaan. Boo ko déggee nag da ngay def ne daaj bi laay wax, waaye Mawaahibu li ci sëriñ bi dëxëñ yëpp kenn mënu ko xam, waxuma sax yeneen téere yi, waaye moom dafay téere boo xam ne bii bu ko fi sëñ bi bàyyi woon moom kenn rek doy na sëkk, ndax ni mu woowee suñu borom ci tur wi ak ni mu woowee yonent bi moo la koy xamal. Naafi la woowee yàlla aji jëriñ ji, nga xam ne lu la waay mën a wax koo gis ku baax jariñu la bëgg. Ashaafi la woowee yonent bi, kenn ku ci nekk fekk àggagoo ci mu ramm la, loo defe ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom. Ba dégg ngeen li ma wax, dama ne yonent bi ku àggagul ci mu ramm la, loo defe ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom. Moo tax mu ne mawaahibu naafi, ndimbalu yàlla kenn mënu ko ñàkk, ramm ko yonent bi benn jullit mënu koo ñàkk. Kon yéen ngi bëgg a dégg li ma wax. Moo tax mu ne mawaahibu naafi, mawaahibu an naafi, may yi nga xam ne mu ngi jóge ci ki nga xam ne njariñam munta ñàkk. Yàlla moom kum jëriñul amul, te kum téye njariñam ci moom fi saasi yaa koy xamal sa bopp. Kon njariñ loolu ak yàlla na yeex ramm ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bis pénc la, yàlla nañ suñu borom dugal ci biir. Te ñaari tur yooyu yàlla na nu ko sama borom defal. Bu ko defee nag taalibe lu mu bëgg, lu taalibe bëgg mu ngi ci Mawaahibu, ciw melo ak ci doxalin. Lu sëriñ bëgg mu ngi ci Mawaahibu, ciw melo ak doxalin, te dinaa ko leeral ba ngeen xam ko, xam naa nag du fi xej. Mooy Mawaahibu mooy téere boo xam ne sëriñ bi tagg na yonent bi ba mu àgg te tuddul turam, tuddul turam. Lu jafe ngoog, soo ko waxee nag ñu ne waa ji de wax na kéemaan, waaye lu jafe jafe ngoog. Xam nga lu tax? Mooy ku dul yonent bi Soo waxee ci moom ay melo, bu yàggee am keneen ku ñu foog ne moom ngay wax, am keneen ku ñu foog ne moom ngay wax, ndax day yor melo yooyu. Waaye yonent bi rek ngay mën a tudd melo yu toll ni yi Sëñ Tuubaa tudd ci moom, ñëpp xam ne moom ngay wax te tuddul turam. Boo duggoon fii ci jotaay bi ne ak a jàmbaare, ak a bëgg Sëñ Tuubaa, kenn ku ne ci ñun am na ko xelam di dem. Wala boo ne ak a jub, kii sëñ Daro dana jàpp kenn, sëñ Mbodj jàpp keneen, sëñ Kebe jàpp keneen, Baye Fall mi jàpp keneen. Kon dégg ngeen ni ma waxe, lu jafe la, maanaam tudd 100 jikko yu teg te xel du dem ci kenn ku dul kenn, te tuddoo turam kat Muhammad amu ci de, aw melo rek, melo yi rek la ko woowe. Te melo yooyu sëriñ si képp kuñ ne yaa ngi jiite dara ci saayir ak ci baatin, ci melo yooyu rek ngay mën a jaar ba am li nga bëgg. Waaye bu dul loolu doo am li nga bëgg. Maanaam li ñuy jàngale ci université yeeg management ak njiiteeg directeur ak yooyu ñuy wax yëpp, xamuñu ne buñ jëloon moyen bu def ko ay séminaire teewlu ko, maanaam dootuñu jàng ci kenn dara. Nu kilifa war a mel daañ ko xam, nu citoyen war a mel daañ ko xam. Xam nga lu tax? Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la joxe ngir ku bëgg a nekk kilifa xam nooy def. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy exemple bi gën a mag. Uswa xasana boobu la andi ci Mawaahibu, daal di andi saxaaba yi. Saxaaba yi tamit taggu leen ci seen tur. Di gisoo ci Ousmane de, gisoo ci Omar, gisoo ci Aliou, gisoo Abou Bakrin, comme ni mu naan ci muxaddimaat lam daa tagg Sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon, ndax ni muy wax ci muxaddimaat day jaar ci seen tur. Foofu mbir la, ndax Sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon, ndax moo muxaddimaatu lam daa day woy ba mu yàgg. Xam nga sëñ bi buy woy liy wax di ànd ak moom kenn xamul nu mu toll. Li ruuxi lisaanun, sëñ bi neen damay wax ba mu yàgg sama ruu, loolu nag da leen di ëpp, neen day ëpp nit ñi. Saa bu ngeen gisee ma wax lu nit mënta xam, sama ruu moo wax te moo leen mag fuuf. Maanaam sama ruu at yi mu am neexut a xam. Mu ne lil xal bi lisaanun, léeg-léeg sama xol mooy wax, te sama xol li ci nekk xajul ci àdduna, ci pas-pas ak yitte ak jaamu Yàlla. Bu ko defee bari na xaside yoo xam ne alxalbu la tàmbalee. Dégg ngeen, xam nga loolu, gis ngeen ko, alxalbu minni fi zal yawma xat salima, wala mu ne xal bii lëhoo fi itaabi jismi takaraaru li annahu lil huda wa nuuru jëraaru. Bokk la xasida yi mu naan wajaxtu wajhi, xasida wajaxtu bokkul ak xasida yi tàmbalee alxalb. Dégg nga, waaye muxaddimaat bi muy tagg yonent ba mu yàgg, junj na ko ca biir sax ne la yaxuulu lisaanu xaali lii kun xadiima man. Ndekete day wax ba mu ci ba biir lisaanu xaal wax ak moom te du waxam, kàddu gu jóge ci suñ borom la. Am na bayit yoo xam ne ci biir xasida yi du kàddu Sëñ Tuubaa, suñ borom a ko wax direct. Xam nga déglu la nag li may wax, xam nga waxu daanu moom bokkul ak wax loo xam ne ñi ngi koy waxal. Sëñ Murtala nee na booy wax ak ay gor da nga leen di wax loo xam ne dañu xam ne dëgg la, nga xam ne dëgg la, nga ne moo gën ci wax nag. Ndax xam nga ayaa xaadimal Muxtaar laa tan sa saxabahu, ay yow jëwrinu ku nu tànn ki, bul fàtte saxaaba yi. Xam nga loolu dafa am lu ko wax, mu mel ni dafa am lu mu wax ci diggante bi, loolu binduñu ko de. Mu ne fàtte saxaaba yi lu ko lu muy jur, kooku ne ko fa man yansahu fal matxu matxun muxattau. Rasulullaay boo waxoon ci moom ba géex boole woo ci saaba yi, juum nga juum gu rëy. Waaye li tax nga xam ne Sëñ Tuubaa ndigal rek ko ñor, ba lisaanu xaal wax ak moom rek, xam nga nekk fa sax naan maa ngi jëm saaba yi, dane Abubakar Siddiq rek. Waaye xam nga loolu mooy buñ la digalee ne ci daa ta ba bayit ba jàllee ne Abubakar Siddiq zu sidqi wal wafa Rafiqu nabiyul Mustafa xaara an ba daal di dem nag tudd leen ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, waaye ci Mawaahibu tuddul seen tur, tuddul seen tur, seeni melo lay tudd. Te melo yooyu nag mooy melo murit. Ah, baat bi mu jëkk a tudd Aboubacar Sadiq ci Mawaahibu, xam ngeen ko, alal atiixi. Ah, xam nga Aboubacar bi mu koy tudd dëggu rek la andi ak ngor ak yooyu, Ousmane noonu, Aliou noonu, ñoom ñëpp noonu. Léegi Mawaahibu bi muy woy bi ci biir, sun borom da ko ne da nga may defal ci biir woy wi loo xam ne kenn musu ko woy ci làkku arab. Xam nga moo tax Mawaahibu bañ ko dugalee ca yeer ma, ba mu duggee ca pax ma te ñu gaaw suul ko. Xam nga loolu sëñ Moussa Ka ko wax, waxuma ko. Nee na daa fekk jigéenu àjjana yi ñuy woy Mawaahibu ci biir. Léegi boo ko waxoon tey ji nit ñi ne waaw fu mu teg loolu, waj alxaa mimma tataxanaa biha xóorul in wal wildaanu fi jannati lati wa idal muttaxuun. Mawaahibu bii def ko jigéenu àjjana yi nañ koy woyantoo. Xanaa loolu buñ ko waxee boo déggee loolu doone waa ji daanooti na murit lu leen neex wax. Wal wildaan nee na gone yi jigéen gone ya yor réception yi ci àjjana sax Mawaahibu la ñuy woyantu. Moo ko ñaan Yàlla. Ba mu duggee nag su nee na woyaat na Mawaahibu ci biir foofu, ndax suñ borom moo ko ne woyalaat ma ko, mu woyaat ko foofu. Ni muy woowee yonent bi nag, benn baat bu mu ko woowee aaya alxuraan la ba Mawaahibu daj. Xaysun afaada man istafaada. Xoolal loolu, xam ngeen xaysu mooy lan? Mawaahibu baat bu mu taggee yonent bi, baat baa ngi ci alxuraan. Xam nga xaysu fu mu jóge? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilul xaysa. Xaysa boobu la wax. Wa ya'lamu ma fi larham. Mu daal di jàll ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, wa ma tadri nafsun maza taksibu xaddan, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Xaysu, Yàlla nee na man rek maa xam luy xaysu. Mooy taw bi nga xam ne bu laalee gàncax rek mu ñor. Taw boobu mën naa jiitu, mën naa ne ci digg bi, mën naa bari ndox, mën naa ñàkk ndox. Taw bi mën naa doon wis sax, waaye foofu la secret nawet nekk. Ndax nawet léeg la mu bari ndox yàqu wala te gars yi defe nañ ne nawet ndox a ko yor, déedéet, xays moo ko yor. Yàlla nee na wa yunazzilul xays, maay wàcce xays. Xays moo yor secret bi nga xam ne lu mu laal bu waree saf kaani dana saf kaani, wala mu wex, wala mu saf suukar. Ci ndox moomu lay jóge de, du jóge ci kii bi de, du jóge ci kii bi. Ndax ndox moomu bu wàccul gàncax gi loo ci lekk du saf dara. Loolu la ne nag kooku mooy yonent bi. Dégg nga loolu, dégg nga façon tagg boobu. Mu ne xaysun afaada mooy taw bi jëriñe. Ñu bari nag dañ koy firi ne taw rek, waaye xays la. Te Yàlla nee na boobu man rek a ko xam, maa xam kañ lay wàcc, maa xam nu ma koy wàcc. Waaye mu ne manistafaada, lu mu doon doon xays, ku xamul nooy jariñoo ci moom it doo jariñu ci moom, da ngay sàkkoo jariñu rek. Waaw. Bu ko defee nag kon danoo war a yeesalaat sunu déggin ci xasida yi, ndax defarug àdduna ak àllaaxira. Sëñ Moussa xasida fan yi danoo toog di waxtaan, ma ne ko man de damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim. Man nag Mbàkke mu ngi toog nii ma toog, ma ne ko man nag Mbàkke li ma jaaxal mooy malayka ak nit bokkuñu, te sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ koo bëgg. Nit buy bëgg day ànd ak nitam ak desam ak i njuumteem. Moo tax sax léeg-léeg nga gis kuñ ne ak a bëgg sëñ Tuubaa, waaye xaw ma woon ne ñeme naa def lii. Ah, waaye bëgg kenn du ko werante. Waaye da ngay gis ku def loo xam ne moo tax nit ñi dañuy juum. Ah, waaye may wax muy tudd sëñ Tuubaa lu tax mu def ni, déedéet, nit la.
Am na lu nit di tey nag, waaye am na lu mu dul tey. Njuumte nit foog mu koy def. Waaw, léegi nag bu ko defee loolu mooy li ñu bëggoon rek ñu xam ko ñun ñëpp, ñu xam ko ñun ñëpp ci xasaayid yi, yeesluwaat, xoolaat xaside yi, jàngataat ko, jàngatu baat bu ne ñu jariñu ci. Buñ ko doon def tey jii, benn xasida mun nañ ko jël murit yëpp yor ko ba déwén. Fan laa yemoon sax lu ma doon wax far jàdd noonu? Am na lu ma doon wax léegi de, far sama xel. Sëñ Moustapha xasida. Waaw kay, ngeen dee leen ma dellu si yéen it nag. Sëñ Moustapha, ma ne ko malayka xaw ma nan lay bëgge, te sëñ Tuubaa moo ne malayka yi dañ ko bëgg. Mu ne ma moo ko waxal boppam de, moo ko waxal boppam de. Te xam nga ci caméra lay wax, buñ ko ko tegalee mu xam ne moo ma ko wax. Mu ne moom nee na, sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma, nit ñi bëgg ma lool te xamuñu ma. Nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma lool. Xam nga amuñu bànneex, moo tax kiiraay yi ñu war a bëggee sëñ Tuubaa yëpp ñoom day ne ci ñoom, ndax xamuñu lu dul Yàlla. Moo tax mu ne ma moo tax sëñ Tuubaa teg ci li wëcc yi ngir jëmmam. Malaayka yi ñoom bëgguñu ko ngir nii ñuy def, nga xam ne léeg-léeg nga gis ku jébbalu ngir permis. Li may faral di wax ci benn waxtaan, ka àndoon ak doomam yóbbu ko ci benn sëñ, xam naa sëñ bi ne ko dama bëgg mu jébbalu ci yow. Sëñ ba nangul ko njébbalam ba noppi. Waaye waa kër sëñ Tuubaa dañ leen a defar. Waaye baay bi mu ngi ànd ak doom ji, ñaari baat yu mu wax rek ne sëñ bi moom daal fexeel ba mu am permis rek, ñaanal ko rek. Sëñ bi woo sama benn xarit ne ko kii daf maa jaawaleeg sëñ diw, ndax moom kay joxe permis yi xaritam la, te mu ngi ciy wutal gaa yi, xam naa moom la dégg, moo tax mu àndi ko mu jébbalu. Te nga koo laaj ndax xam na ma. Dong boobu ne ko sëñ ma gis la, mu ñëw, mu ne ko sëñ bi mooy kan? Mu wax ko turu kële. Mu ne ko du moom. Mu ne ko ay nga ne lan? Waaw, ko sëñ boobu fu mu dëkk moom? Mu ne ko ñoo dend kër fii, kaay ma woon la ko. Mu daal di tàllal loxo ko sëñ bi ñaanal ko mu jàll ca kooka. Xam nga loolu doomu aadama ci tuuteem moom mooy def loolu ndeysaan. Lu rëy ni sëñ Tuubaa nga dem di ko wuti ngir permis ak sëñ bi ni mu toll. Yëfi àdduna yooyu nga xam ne du dara. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jébbalu ngir ne sëñ bi kat moom ñaanam dafa gaaw, moom bu lañ gis naa daal mu bari boromi alal daal, daal bàyyil ma dem ci moom rek. Yooyu yëpp bu mu tax kenn jébbalu. Nañu jébbalu li wëj illaahi, ngir jëmmi Yàlla. Mag ñi nag booy laaj lan moo nu wuutaleeg mag ñi, loolu kese la. Mag ñi ñoom jëmmi Yàlla rek a taxoon ñu jébbalu. Lu leen ca fekk nag fekk leen ci, waaye ñoru leen loolu, ñoru leen ñoom. Ñoom Yàlla rek lañ doon wut. Moo tax mu ne nag malayka yi nag dañoo bëgg suñu borom te xam ko, ñun ñu bëgg ko te umpale ko. Waaw, sëriñ bi nag dafa bokk ci ay jikkoom yoo xam ne dañ ko war a roy. Mooy sëñ Tuubaa moom lu baax rek lislaam ak Yàlla la ko yéene, yéene ko boppam sax. Sëñ Moussa Xasida nee na ma gis ngeen drill bii ñuy sol, fekk dama ko laaj yan yére la sëñ bi daan sol. Mu ne ma gis nga drill bii bokkoon na ci yim daan sol drill, waaye du drill bu diis bi nag, am na drill bu rafet boo xam ne marin yi ñoo koy sol, mooy yu weex yooyu marin yi sol. Xam nga diis boobu buñ ko fóotee ba mu set, buñ ci takkee garaat yeeg yooyu day rafet lool. Da nga marin ñoo gën a rafet ci armée. Mu ne sëñ bi dafa am bis mu nekk Gabon, ñoom ñu génn taxaw noonu di def cérémonie, mu gis marin yi ni ñu rafete. Mu ne suñ borom piis bu mel ni nan nga ko mën a joxe ñii la weddi nii te joxoo ma ko ma jaamu la ci. Loolu képp, loolu képp nangu ko bàyyi. Ne piis bii daal man mi maa ko waroon sol di jaamu Yàlla, waaye lu rafete nii kenn waru koo jox ku weddi. Daa ne suñ borom yaa baax di ba tagg ci suñ borom ci loolu, ci maanaam li muy jël lu rafet jox ko bu yéeféer te du dara ci moom. Nee na waaye mujj na fu nekk nit jële na fa drill andi ko. Sëñ Moussa nee na ma mujj na sax juróom lañ ko ci ñawal ci bis bi, waxtu wu ne mu sol benn. Nee na néeg bi muy waaje Ngir dugg ci jàkk ji, ne fa lañ koy jal, fa lañ koy tegale nii. Waxtu wu ne mu sol benn. Daal di soog a bëgg nag kii loolu mu gisoon mu rafet, waaye dañ ko daa fóotal ba mu set wecc, weex tal. Bu ko defee mu jël butéelu parfum sotte kooku yëpp waxtu wu ne ngir waaj jëm ci boroomam. Maanaam bàyyi xel Yàlla, jox ko li mu moom dafa baax. Yàlla loo ko gën a jox delloo li mu moom, ndax boo ko joxul it dana ko mës a jël. Nga Yàlla bu la joxee alal delloowoo ko ko dana ko jëlaat. Bu la joxee taar delloowoo ko ko, lu may di ci tiitaru dana xëy jël ko korom mun a waaye diwa mel nii. Lum la jox rek gaawal delloo ko, ndax da koy jëlaat. Benn mu jekki-jekki ne ko kerset yóbbu nit ki, Yàlla na Yàlla musal ci loolu, wala mu jekki-jekki jël ko ñëpp di gis mu bàyyi ko fi. Kon xam nga loolu ñu la jox di roy Sëñ Tuubaa ci loolu dafa baax. Loo gisati rek mu baax rek yéene ko suñ borom, te xam ne moo ko moom de. Boo ko yéene moo ko moom, boo ko yéenewul it moo ko moom. Gisoo mu ne li sëñ Mbóoj doon wax leen, wa man nu ammirhu nu nakkisu fil xalqi afala ta'qiluuna. Képp ku ma bàyyi nga dund fi lu yàgg naa la soppi ba ñëpp naan xanaa kii du diw. Daane xanaa loolu rek war na leen doy xalaat. Alxuraan nag nit ñi moom dañ koy jàng. Gis naa keroog ci premier rajab bi, fekk kër sëñ Moustapha laa ko doon séentoo, mu def loo xam ne dama ne taalibe yëpp a ko war a dégg ba ñu xam ne ñun suñuy kilifa ña nga ca kanam di dox. Xaw ma nag ndax nun noo ngi leen di toppandoom déet, ndax dama gis mu def loo xam ne lii wax dëgg Yàlla keroog yéem na ma. 5 million la teg nii, jàng lu junniy xasida, ne ma doomi sëñ Tuubaa xaw ma kan moo ma ci gën a bëgg. Moo tax ma bëgg a boole njabootu sëñ bi junniy xasi, junniy alxuraan laa bëgg a wax, junniy kaamil. Daan ne kaamil bu ne junni laa ciy fay. Daan ne ma ku mokkalul alxuraan nag du dugg fii. La fa nekkoon ëpp na 500 dongo, ndax kër ga nam toll. Mu séddale leen ko ci guddi gi. Ñun nag buñ noppee ci kaamil dañ naan lu waaye man ci kaamil bi. Kon ñun sore noonu suñuy kilifa de. Bu ko defee nga gis li sëñ Daro doon wax, nga gis koo xam ne moom santim lay joxe moom ci kaamil bi, ba noppi na alxuraan rek Sëñ Tuubaa kay. Xoola kooku 5 million ci génn guddi. Ba noppi ñu dugg ci oto bi maa ngi moom di dem. Li tax ma leen koy nettali, dama bëgg rek suñu pastéef yokku, waaye nettaliwuma ko ngir xar baax wala dara. Ñu dugg ci oto bi dem, mu ne ma xanaa mënoo maa ñaanal guddi gu ne ma mën a jàngal sëñ Tuubaa junniy kaamil. Ma ne ko loolu nag de sëñ bi moom da ngeen ñuy wan ne yéen a ñu raw nag, ndax ñun suñu xel nag nekkul foofu nag junni. Kon nag nun nan waajaat de, te nag wacc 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 pastéef yu suufe yi te liggéeyal sëñ bi bu wér, ndax suñuy kilifa ña nga ca kanam ñoom di dem, ña nga ca kanam ak kanam di dem, te dañoo rawee lu bari nag. Maa ngi soog a xamoon li taxoon sëñ Saliou naan su ma doxee ba yàgg gëstu gisuma leen, ma wëri leen. Ma ne ko ah nag nu wëri kat Mbàkke, boo nu wërul du baax, ndax nun ndekete ni suñu kilifa di doxe doxew ñu noonu ñun, te ñoom lañ bëgg a àndal. Ndekete moo tax mu ne damay dëpp, daal di ñu suturaal ne bu ngeen ma jiitoo, ñoo ne ko ah jiitu loolu kay da ngaa baax rek Mbàkke, waaye jiitu la moom, loolu moom waxinu ku jekk suñ borom mooy waxe noonu, waaye jiitu la moom xel xalaatu ko. Ñoom dañuy jàngale fu ñu toll, nanu góorgóorlu di jàpp njàngale mi bañ a yéemu, wàññindiku daanu bi ak yéemu bi ak yooyu daal. Nañ fexe bay jariñoo li sunu kilifa yi doon daal, mu di ñu ñor, ñu di ko gëstu. Def naa benn conférence jamono yi ci Sëñ Muntaxa, discours bi mu njëkk a def, man leen li wér te wóor mooy ñun dañuy jaawale ndekete. Ñun dañu jóg rek di jàng Yàlla, ndekete Yàlla kenn du jóg a jóg jàng ko, àdduna ngay jëkk a jàng. Ndax boo ko jàngul, boo amee Yàlla it àdduna dana la ko xañaat. Dégg mu ne àdduna laa jëkk a jàng, du déggoon ngeen ko fi neen ñu bari fàtt nañ discours boobu te yàggul. Àdduna la jëkk a jàng, ndax àdduna soo ko jàngul Dalay def moo tax Sëñ Tuubaa wooye Hamad Suleymaan bi sarfi an maziyaati kayma taxuuda zimaami li raziyaati. Danaa koy faral di wax di tooñ gaa yi naan xasida Amad Suleymaan, man leen bu leen Suleymaan jàppee, Suleymaan la. Waaw, Suleymaan mooy jigéen ju màgget ju kereemu wut ay xef comme léegi nii, defaru ba jekk, ndekete moo gën a màgget ci àdduna. Nga séen ko rek ne ki ma doon wuta ngi. Sëñ Tuubaa neen mooy àdduna. Waaw, ne bu ngeen demee ba wéet nag, ba mu sumeeku, ba dindi xef yi, dindi wey yi mu poose, dégg nga, dindi këfal gi, dindi yooyu yëpp, ngay gestu naan waaw ndekete kii laa takk. Benn fanu bàmmeel lay wax noonu. Ku jàpp àdduna boo àggee benn fanu bàmmeel noonu lay mel ci yow, ni ndaw soosu nga takk ko, céetal ko, def ci sa alal ba noppi, musumeeku nga ne man de la man de la ilaha illallah, ndeke man lii laa takk. Moo tax mu ne bi sarfi an masiyaati kay ma taxaw de zimaami la rasiyaati. Moo tax nan góorgóorlu bu baax te roy Cheikh Ibra, nan ko roy, ndax moom moo nu mën a dimbali de. Nim ñu jàngale ak topp, jàngal nu ak woy, jàngal ñu pas-pas, jàngal ñu yitte, jàngal ñu bàyyee sa bopp ak sëriñ yooyu, ci la njariñ nekk. Te daf nu ko sa ay yoon, wane nu ko nu ne, waxe ko nu ne, ndax géej la Cheikh Ibra. Xam nga dañuy wax sëñ Touba géej la, waaye sëñ Touba weesu na ay géej ak yooyu. Cheikh Ibra mooy géej gi, ndax fi ne ni kenn mënu ko xam. Te boo duggee ci biir Baye Fall bis bu seen nga gis fa jën woo xam ne mënoo koo lijjanti. Xam nga géej moom ba fii nuy waxee léeg-léeg mu génne loo xam ne kenn du xam lii lan la. Te boo duggoon kër Cheikh Ibra, boo fa xuusee tuuti rek di nga fa gis koo xam ne jaaxal dalay jaaxal lool, doo xam kii ban xeetu nit la, te ña ngi ci biiram toog. Ñu xamul Cheikh Ibra nag ñoom mën nañooy wax ak a def yëf, waaye xam nga ko mel ni Baye Cheikh Ndaw, xam nga ne kooku ñu ko xamul Sénégal bëriwul. Waaye nee na bi ma amee juróom-ñaari at toll ni xale bi la ma wax ne ma boobu tànk bu ma dog ci mbedd xam nu borom tudd, xam kuy ndeyam, xam kuy baayam, xam àjjana la jëm wala safara, xam ñaata noo la noyyi, xam ñaataa ko dese. Moom ma ko wax de, man dégguma ko ci kenn. Xam nga ne ñooñ ñooy njuuma dëgg nag. Ñooñu ñu ngi def ne sëñ bi kéemaan la, waaye xoola kooku, te kooku jaamu Cheikh Ibra la, du taalibu sëñ Tuubaa sax, jotewul ci moom, ci Cheikh Ibra la yem, te man loolu. Waaw, mu nee na ma dëkk bu ma dugg jinne yëpp laay waxtaanal, jinne yëpp danaa leen woo waxtaan ak ñoom, seenu caay-caay ak yëpp ñu wax ma ko, lu ñuy def xam naa ko. Ah, xool loolu sëñ bi. Kon nag nañu xam ne ñun li ñu am, sëñ Fàllu mu baax mi wax na ko, neen ko am lu kenn amul, lam ca lum ci teg da ngay mel nu kenn melut. Loolu nag moo ta ticc lu jëkk li moom xam nañ ko, am nañ lu kenn amul. Ah, mel nu kenn melul mooy wax ji de. Foofu la mbir ma nekk de. Léeg-léeg ñu dégg suñu waxu kilifa ku ne di ko répété, di wax rek takaraar takaraar, te Yàlla xam na ne yow mi koy wax déggoo sax waaj. Waaw. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, te nangul nu sunug taalibe. Yàlla nañu nangul sunug taalibe, loolu rek am njëriñ. Ah waaw, moo tax ma mujjee ci sëñ Fallou noonu, ndax xam naa ne dafa xaw a xat te guddi na. Ñu xëy sëñ Fallou moom li may faral di wax rek, maanaam waxtaan wi ñuy def ci moom dañoo wacc la ñu war a wax ci moom, di wax kiimaan rek, ay kiimaan rek la ñuy wax ci moom. Te moom kiimaan yooyu ba mu koy def dimbali nit ñee tax, waaye ñu koy nettali taxul. Sëñ Fallu ci ñi gën a dëddu àdduna ci bi jaam ñi la bokk, ci ñi gën a dëddu àdduna ci jaam ñi la bokk, ci ñi ëpp nattu ci jaam ñi la bokkoon, ci ñi gën a seey ci sëñ Tuubaa. Xam nga waxoon na ne ba ma ko jaayee njureel gi jënde ko taalibe it, daa mujj ne loolu sax bëggatu ko.
Léegi nag seey ci moom laa bëgg, léegi bëggatuma sax doonu taalibe. Sëñ Fallu dem na ba ne bëggatul doon taalibe, ci sëñ bi la bëgg. Moo taxit seey na ci moom de, gis nga ko, gis nga ko ni mu seeyee ci moom. Te kat ndekete seey ci sëñ bi mooy dëgg. Waaw, seey ci sëñ bi nag mooy dëgg. Waaw, nga xam ne maanaam boo dee seet tënk lu baax lépp. Sëñ Moussa jox na ma keroog ay xasaay du rajab yoo xamante ni man mosuma ko dégg, mosuma ko gis. Nga xam ne sëñ bi da ciy wax mbootum sëñ Fallou. Nga xam ne keroog laa ko mës a gis, ndax gis naa xasida rajab yu mat 100 xasida, waaye yooyu moom keroog laa ko mës a teg bët. Waaw, nga xam ne yàlla nañu Yàlla dolli tawféex ci barke sëñ Fallou, barke weer wi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.